Li nga ni Sénégal, ndaxte ay secteurs yu bari lool te wuutee jot na fa amal li nga xam ne moo di parcours am. Ginnaaw sax au-delà sport bi nga xamante ni fi la ñu baree bari jot koo xàmmee, bari na ñoo xam ne rafetlu nañ doxalinam ndax wekk bi nga xam ne wekk na ko réewum Sénégal. Waaye ci moom la dafa am ay parcours ak fonction yoo xam ne jot na ko occupé fii la ci Sénégal, mu di ay postes yu bari lool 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 te wuutee sax ba ci sax fa nga xam ne moo di ci diwaanu extérieur également. Ndax ci fàttali, Lamine Diack nekkoon na fi li nga xamante ni moo di maire bu Ndakaaru, Ndakaaru bi ñu nekk ni, atum 1978 ba atum 1980. Nekkoon na également aussi député atum 1978 ba atum 1993. Bien vrai, nekkoon na également aussi vice-président World Athletic ci atum 1979 ba atum 1999. Mais nekkoon na également président du conseil d'administration bu Confédération africaine d'athlétisme. Moom Lamine Diack mi ngeen a gis ci image yi. Loolee nag nekkoon na ci atum 1973 ba atum 2003. Waaye également aussi, comme poste yi ak nu mu bari lool te wuute, mënees nañ ci yokk président du conseil d'administration association sportive et culturelle bi nga xam ne tam jotoon na fa am li nga xam ne mooy tolluwaay bu am solo foofu la ci diwaanu Jaraaf. Lamine Diack ba ndégi ni poste bi nga xam ne nag bu gën a am doole la te ñëpp ràññee ko ci àdduna wërngal këpp, moo di I2AF bi nga xam ne tam jot na ko jiite, amal fa liggéey boo xam ne ñu baree bari jàpp nañu ne maanaam relève la fa jot a amal, de sorte que li nga xamante ni moo di boobu la I2AF dala am benn tolluwaay boo xam ne ci àdduna wërngal këpp kenn mënu ko naatable. Kon bu ñuy wax daal mooy ne delloo njukkal kese lañ ko war rek maanaam amal ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum tàggat yaram. Moom Lamine Diack nag, ci li mu daan gën a yëngatu da cee bokkoon maanaam saut en longueur. Moom la daan yëngatu bi muy nekk fa nga xam ne moo di France, nekkoon sax nag champion France laata même Sénégal di am li nga xam ne moo di indépendance am, parce que c'était en 1958. Ci 1958 boobu loolee aussi mu mel ni koo xam ne da daan alterné ci ñaari wet, moo di diwaanu France ak fi nga xam ne moo di diwaanu Sénégal, ak parcours yi am solo yi. Donc nekkoon aussi li nga xam ne moo di président, mooy fi ma doon wax sànq, international association internationale des fédérations d'athlétisme ci atum 1999 ba atum 2000 ba atum 2015. Donc parcours boobu boo ko xoolee ak nombre d'années yi nga xam ne jiite na ko, ça montre carrément que ne bu fekkee nit mënees naa am yenn tolluwaay ci yenn niveau yi, donc bari na loolu loo xamante ni jëmal na ko ci boobule bërëb. Donc Lamine Diack, comme ni ngeen ko gisee ci image yi nii, donc saut en longueur moom ci la daan dara rek dox. Maanaam mu des yeneen ak yeneen yoo xamante ni bari na lool pour nit mën koo édifier, mais li ci leer ba daal mooy que ne dafa mel ni mérite yi ni mel tam bari na loo xam ne delloo nañ ko ci, ndaxte Lamine Diack am na ay distinction yu bari lool te wuute yi nga xam ne jot na ko am ci àdduna wërngal këpp, ci biir Sénégal comme nekkee ci bitim réew, ndaxte nekkoon na commandeur l'ordre national du Lion du Sénégal, ordre de mérite boo xamante ni jox nañ ko ko. Bokk tam li nga xam ne moo di ordre étoile, maanaam équatorial, boo xam ne tam jox nañ ko moom Lamine Diack moomu la ordre de Bernardo Higgins, noonu lañ ko dara tuddee. Bokk sax nag li nga xam ne moo di médaille d'argent de l'ordre olympique, gagné woon ko ci atum 1990. Ba léegi bokk ci maanaam médaille Bislett bi nga xam ne gagné woon na ko ci atum 2005. Waaye nag bokk ci ba ndéegi ni ordre de reconnaissance centre africaine bi nga xam ne joxoon nañ ko ko, loolu c'était en 2005 loolu tamit. Waaye tam mu nekkoon docteur honoris causa de l'université sport bu Pékin tamit ci atum 2006. Kon mu mel ni bu ñuy wax distinction yi sax, lu ci ëpp ëpp sax daanaka du nekk lu ñuy mentionné, mais ci wàllum parcours également mu amal ci loo xam ne kenn mënu ko naatable. Gàcce ngalaama Lamine Diack, mais également aussi que son âme repose en paix, Aïcha Thiam.
Amin, amin, amin. Mu nekkoon icône boo xamante ni def na lu bare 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 pour réewam. Ma bàyyi ki nga xamante ni mooy Dicko rek, bokk ci monde sport bi, mu sànni ci ay kàddoom.
Waaw, comme ni ko Babacar waxee rek, xam naa sax moom Lamine Diack, pour nga lim un peu ces fonctions là day xaw a difficile wala mun nga fee yendu, ndax il a été aussi ministre de la jeunesse. Football tamit nekkoon, nekkutoon rek tamit athlète, parce que football na foyer de France, yor nekk na fi sax entraîneur u Sénégal ak yooyu noonu yëpp. Mais lu ci gën a am solo moom, man si li ma jàpp ci li mu liggéey, mooy réforme Lamine Diack. Bu ñuy wax football Sénégal wala sport Sénégal, dañuy fàttaliku réforme Lamine Diack, je pense c'était en 69. Moo tax tey bu ñuy wax politique sportive fii ci Sénégal, réforme Lamine Diack boobu moo ko indi. Maanaam bu njëkk daal sport bi dafa tegu woon nii rek ci ay fo ak affaire yooyu, mais bu mu ñëwee la indi réforme boobu nga xam ne day cadre yi wone un peu sport nan la war a taxawee ak loolu yooyu noonu yëpp. Ci réforme boobu ci la dëxëñ daanaka sport Sénégal yëpp nan la war a doxee, sport universitaire, sport professionnel wala sport amateur, sport militaire, yooyu noonu yëpp mu ngi ci réforme bi. Ba tax tey Sénégal ci loolu lay sukkandiku ba tey amaguñ sax lu bees loo xam ne ni peut-être pour adapté wu la ak jamono ju ñu toll. Mais tey sport bu taxawee fii, je pense que Lamine Diack joué na ci rôle bu Bu mag a mag a mag si au niveau national qu'au niveau international ak I2AF, comme ni nga ko waxee. Bon, malheureusement nag, on a vu affaire yi fu mu mujjee ak des démêlés avec la justice, ba nga xam ne xamoon nañ ne ba muy ñib si sax, il était un peu souffrant, ndax xawoon na tawat ak yooyu noonu daal. Di ko jaale daal famille am, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Amiin, amiin, Babacar.
Voilà, donc Aïcha Thiam, mu ngi noonu. Mu di mbir moo xam ne métti na ñu bare bare ci askanu Sénégal ñuy xaarandi. Xam naa ne Seneweb daana ci gën a dellu si waat ci ni mu gën a yaatoo rek, ci li nga xam ne moo di ay détails, appel téléphonique également aussi, ay intervention, bu dee interview lu mën a doon lépp, ngir dellu si waat nit ñi mën a gën a xam exactement ce qui s'est passé, mais également aussi fa nga xam ne fa lañ ko fas yéene jébbal boromam, mu di cimetière Yoff, ndaxte levée du corps bi lañ koy amale ci diwaanu Mermoz. Après ñu koy jébbal boromam ginnaaw bi ñu jeexale li nga xam ne moo di prière yi foofee nga xam ne moo di ci cimetière bu Yoff. Lépp bu soobee Yàlla, Seneweb dana leen ko toppal ngir indil leen ci ay xibaar ci ni mu gën a leere, ay ci jàmm, incha Allah.
Ce sera après la prière de 14 heures, incha Allah, foofu la ci mosquée bu Mermoz. Donc ñu xooli ñaareelu ponk rinkum bi, Babacar.
Aca, ñaareelu ponk rinkum bi, ñoom ci ay journaux yu bari lool sax jot nañu xëy ci wàllu wi ni mel, mu di L'Observateur bokk na ci, mais également L'As.